Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci teewaay bi ci Walf TV, ni ñu koy defee àllarba bu jot 4 waxtu jàpp 5 waxtu rek, seen émission Kër gi. Kër gi daal di ñëw waxtaanee lu jëm ci wàllu actualité, di dugg ci biir kër yi, duñu fi bàyyi benn ponk. Tey nag ñu ngi ci wàccaay Tabaski bi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm te génn ci ak jàmm, Yàlla na lépp luñ ci jaamu Yàlla, képp ku ci fekke rek nga def ci loo man, waaye tamit wax ci loo man, ndax Tabaski benn fan la, day daal di jàll. Waaye nag dafa mel ni jigéen ñi ñu ci bari xamee wuñu noonu Tabaski benn fan la, diggante yoor yoor ak tàkkusaan làpp lépp jeex, ndax nag lañ cay gàddu dafa bari lool ak lañ cay soppeeku, am ci kër yu ci yëngatu, am ménage ci yëngatu, kenn ku nekk di bëgg jël ndaw gàddu gi. Waaye tamit Tabaski ci ñun jigéen ñi bu yemoon rek ci ñu xëy def suñu marinière bu ndaw, lakk, togg suñu añ, séddale, bu ngoonee lu ñu am sol ko, sangu, baalu àq, du metti. Waaye nag liñ ci boole ñun wàllu jigéen ñi, Tabaski dafay dem ba sax ci jigéen ñi la gën a diis góor ñi nga xam ne ñoom la xar mi waroon ak yor wàllu kër gi, ñu gàddu ci lu bari. Looloo tax ñu fi wax andi ñaar ñu war ko waxtaane nag, kenn ku ci ne rek dem ci ak xel, waaye tamit ñu xool nuñ koy jooyantee ba mu gën a oyof ci jigéen, ndax fi mel ni métti na lool, ñu ngi dañ dañi lépp, natt yeeg mbootaay yeeg lépp ci Tabaski lañ koy sotti. Benn fan bu jàllee coono bari lool. Tax na nag ñu sox invité fi ñaari nit. Fii laay dooree soxna Awa Bali. Soxna Awa Bali moom ñu bari xam nañ ko ci Sénégal, muy faral di yëngu ci wàllu thématique jigéen ñi, waaye tamit ñu xàmmee ko macha Allah ci musóoram gu baax gi nga xam ne identité africaine la, identité Sénégal la. Moom la ñuy dalal tey ak beneen naataangam, soxna Awa Jili, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Ndeye Kumba ma Jóob Mbaaco Matar ba rey, ñu ngi ziyaare bu baax, ndax xam nga ne bu ma dee Jóob nag damay duggi kokk njëge Isa Jëy, Isa Jëy Fatim Penda ak la sukaabe.
May naa la plateau.
Waaw, mu ngi noonu, il faut que mu may ma plateau bi, ndax tey li ñu war a waxtaanee, macha Allah.
Buñ paree Cheikh Tëj ma.
Waaw, mu ngi noonu, li ñu war a waxtaanee dafay lu am solo loo xamante ne ñu ngi jublu ci wàllu Tabaski, macha Allah. Te Tabaski buy ñëw kër yi day yëngu. Kon tey boo ci defee spécial plateau, ñu war a ñëw pellu ko, yeete ñi nga xamante ne jaral na leen lu nekk, yeeyaale sax ñun suñu bopp. Kon tey dañuy kontaan, ñuy nuyu nag njiitu Walfadjri, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na sut way juróom bi fan, barke Cheikhul Khadim, te dese barke bi, te Yàlla bu mu gis lu ko jaaxal ci kër gi.
Amin, amin, amin,
Yéen ñi nga xamante ne yéenay naataangoom di ko wéttali boobu way juróomam mu ngi fi, yéen Yàlla bàyyi leen tamit ci kanamam, ngeen toog bay weer di weer, Yàlla bu leen réccu li ngeen fi duggee ci barke Cheikhul Khadim.
amin, amin.
Bég nañ lool tey ci dalal bi, bég nañ tey li ñu tax a jóg tey ñu war koo pelloo. Te ñun jigéen ñu neen la, jigéen dëkk bu baaxee jigéen la, mu melee neneen jigéen la. Kon nag il faut que ñu dugg suñu ruq man la kan, ñu jéem a waxtaan, trouver solution, def loo xamante ne xelu góor ñi dinañ dal si kanam.
Macha Allah, jërëjëf. Ci kanam nga ñëw daal di ñu développé. Ma daal di pousse ci Soda. Soda moom tam di animatrice, yor surtout boppam, di yëngu lu bari, di waxtaan ak jigéen ñi, waaye tam ñu koy invité ci plateau yi, muy soññ saa su ne jigéen ñi, góor ñi, mag ñi ak ndaw ñi, du bàyyi benn ruq. Kon Soda miin na kër gi, dalalaat naa la Soda, nuyool.
Maa ngi lay nuyu soxna Ndey Kumba, di nuyu soxna Awa, soxna Baali, yaa ngi ci jàmm. Ne woon rek ci thème bi di tabaski. Di nuyu nag mbokk téléspectateur et téléspectatrice su Walf TV, di kontaan ci safo bi ak faale bi ngeen di faale leeru jamono. Ñëwoon ci ëtt bii di kër gi rek doon ci waxtaan ci fànn wi nga xam ne moo soxal tabaski. Ah, bu ñu xoolee suñu mbokku jigéen yi, léeg-léeg nga gis ci koo xam ne nag, soxna Ndey Kumba, jëkkëram day jënd xar moo xam ni dafa tolloog juste ak poosam. Nga xam ne ñàkk bañ a jëndu tabaski rek mooy tax mu jënd moomee xar. Mu jël tànk ba ne da koy jox njëkke. Njëkkeem loo xam ne këram mën naa ne ñetti xar yu ngand danañ fa dee, wala benn xaram boo xam ne bu ko defaree du xaj sax ci frigoom ndax rëy. Nga bëgg a jël sab tànku xar yow mi nga xam ni daanaka boo ci lekkee bala moo am 3 fan sam xar jeex, nga ni danga koy jox kooku, te boo ko ko joxul taraag yi ñëw, gaaral yi ñëw, leneen ñëw. Ah, ñu dellu nag naan xale yu jigéen yi ak suñu jeeg ji nga xam ne ñoo nekk ci kër yi di sëy, di leen wax ni tabaski benn fan la. Li nga man nga ciy def. Njëkke li la bëgg te bëggantuwu la, du la toppe tànku xar wala tànku kanam la ma jox wala tànk ginnaaw. Des na tuuti dinañ ci yaatalaat lu ci gën a xóot. Ma delloo kàddu gi te dikkaat.
Waaw, moom daal dinay dugg bu baax tàmbali ci sujet bi, ndax ki nga xam ne nag poosam lii la borom këram man mu am xar mu ndaw muy xëccoog moom, tànku njëkk bi dina dem, tànku njëkk bi du dem, dool day ñëw. Wante bala ñoo yegg ci tànk bi sax, wàccaay bi nga xam ni noonu la ko jigéen ñi gàddoo jamono ji, soxna Awa, loo gis ci Tabaski gi ak yenn bi ñu ko yennu di daw ak moom rek bañ koo wàcce?
Soxna Ndeye Comba, kontaan bu baax tey ci waxtaan wi nga indi. Ñu war a waxtaan ak sunu bopp, parce que bu ñuy waxtaan ak jigéen ñi, tamay jigéen duma ci génnee sama bopp, macha Allah.
Ndax sëñ Modou Mbacke Gelongal sunu waajur wa da daan wax riirum ñi yeewu tey dafa yee ñu doon nelaw démb. Kon nag bu fekkee ni tabaski day ñëw, ñu ne weeru jaamu Yàlla, ñu dem ba ne tabaski weeru fitna la, kon ñun war nañoo xoolaat suñu bopp. Te fi mu nekk nii góor ñi, barki démb dama taseeg benn paa, benn camion nekk ci gannaawam, pin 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 pin, ba nit ki moo ko mujj seppi teg ko fee, ndekete paa bi déggul woon corne ba oto ba di corne.
Déggal loolu.
Bañ ko ne lu tax lii, mu ne xel mi newul woon ci moom.
Ndeysaan.
Parce que tabaski gaa ngi waaj a ñëw te fitna la bàyyi këram. Fitna gëm bàyyi këram mooy dafa am ñetti soxna. Te amul lu dul benn xar. War koo rey. Te kenn ku nekk yaa ngi naan man Maa moom xar mi, danga ma jëndal lii, danga ma jëndal lii.
maa moom xar.
Te nañ bàyyi xel ñun jigéen ñi, soxna Ndey, ñu bàyyi xel ñun jigéen ñi, réew bu baaxee ñun la, waaye bu réew melee neneen ñun la. Man dama jaaxle bu tabaski gi di waaj a ñëw. Am na ci ñoo xamante ne dañuy noppal lool seen borom kër. Mais am na ci ñoo xamante ne dañuy fitnaal lool seen borom kër. Susuma ñi nga xamante ne dañuy nekk ci waaji tabaski gi, dem di waajal tabaski, dem di war a tabaski ji.
Ah, ñiy génn Dakar di dem seen kër famille.
Ñiy génn Dakar war a dem ci famille bi, wala ñuy dem fekki wujju, wala ñuy dem fekki wujju peccar go. Lii nga may defal, ñu bàyyi xel ni góor ñi bañuñu. Jamono bu changé da ngay changé ànd ak moom. Góor ñi bañuñu posip bënn. Waa soxna, buñ demee balay denc ci kër, romb téeméeri buntu kër ni yow yaa ma doy, yow laay denc, lu tax ñu lay denc? Bu doon fitna kenn du la denc, bu doon weer kenn du la denc. Góor dafa bëgg ko dalal xelam ci suma événement yu mel nii bu jotee. Mais fi mu nekk nii ik sa xam nga ni waajal tabaski gi dina tax góor jigéen sas ko loo xamante ne mu ràngu loo xamante ne bu tabaski gi paase, ndawal lañ koy lakkal dana ko tiim.
Du ko saf.
Du ko saf dara.
Ndeysaan.
Même bu ca jëlee di ko soppati, dafay mel ni ndox mi muy naan sax moo ko gën a neex. Xamul tax mooy tabaski nañ tey, suba wala gannaaw suba, mboolem luñ ko fay dina dem fay ji ko.
Ndeysaan.
Parce que xamul tax mooy jigéen ji ko kër gaa ko fitnaal. Sama doom yi dañoo war a sol, damaa war a sol. Te léegi jigéen ñi, xam nga ñun jigéen ñi li tax ñu jóg ca ñu ma ko war a wax, bu ñëpp yemoon am ñu gédd seen cër. Léegi bàyyi nañ benn col ko, xeeb nañ ko. Bi ñuy lakkee, buñ paree, bi ñuy summeekoo, bi ñuy dressé, bu guddee bi ñuy sol, bokkut ak lendemain tabaski li ñu war a sol.
Pour ñaani baalu ji àq.
Pour baalu ji àq.
Ci Yàlla muy juróom.
Muy juróom. Non, léegi xam nga dañu ne juróom dina ëpp valise.
Ndax bu nekk ak arsenal bi muy àndal.
Ak bu nekk la muy àndal. Kan moo la koy jox?
Suba teel bi day am carax.
Waaw.
Bëccëg bi am bu xaw a yem. Ngoon gi nga teg sa ñaar saaj, say talon, say pochette ak say arsenal yi muy àndal.
Gis nga ndey Kumba, jigéen booy sëy da ngay gëm sa bopp. Xanaa xamoon ni jonge gi ñuy wax naan jonge jonge jonge, ci lii di ñëw nii muy tabaski la ñuy xamee jigéen ju jonge. Waaw, fi mu nekk nii jonge, nit ñi dañoo foog ni taaj takki keseng keseng dugg génn def nii validé dressé. Non, non.
Lan mooy jonge bi?
Suturaal sa borom kër. Fexe Waaw kay, te dooni dem ba jëndal ko sa xar, te doo toog naan maa ko jëndal xar bi, maa ko defal lii, defal lii.
Def ba mu baax te coow du jib.
Xam sa pointure borom kër, dem ca marakis yu baax ya, dem jëndal ko ko. Boo rombee lu oyof la ngay dem di weexali, nga dem neexle ko. Di nga gis ñoo xamante ne tabaski gii dana leen jaral lu nekk pour valider. Waaw, xam nga lan mooy valider? Sa borom kër xolam sedd. Waaye am na ñoo xam ne seeni borom kër fitna tabaski weer wii di ñëw.
Fitnatul.
Fitnatul.
Tabaski la ñuy dund.
Tabaski la ñuy dund.
Duutal foofu sa Waaw.
Wax dund naa ko fa.
Soda, gis nga ni ñu ko waxee, li ñu tàmbalee, door nga ci wàllu teraanga yi nga xam ne moom la ñuy wax. Waaye tam moom ñëw feelu jigéen ñi nga xam ne moom la ñu war a taxawee. Ci kaw teraanga yooyu yow nga bëgg a développé, ndax nag lu ci bari li ñu war a yóbbu tànku njëkke sax bu doon yem foofu ci tànk bi, waaye léegi dem nañ ba ñu ci bari yóbbootuñu tànk bi. Dañ koy boole ay piis lañ koy remplacer, ñii boolee ko xaax, ñii boolee ko or. Mu nekk concurrence boo xam ne day daw lu bari ba ñi nga xam ne sax dañoo war a jógee Dakar fii nekk fii di war a julli ji ci grande famille ci biir région yi. Ñoom tam bu ñuy dem wàccaay bu bari di leen xaar ba lu leen dinañ ko dugg.
Dëgg la soxna Ndey Kumba, mu nekk concurrence boo xam ni léeg-léeg nga gis sax jeeg bu waaj lu ne mu dugg ci kër ga muy tabaskee, dafay fekk jeeg yu mën a muñ.
Jéeg yu sëy ba sëy jotee. Jéeg yoo xam ne jànq du leen toggal, du tànqal seen kër ndoxu sangu. Mu fekk fa jéeg yooyu, ñu jël jéeg yooyu mel ni mosuñoo nekk ci benn fanu tabaski, koo xam ne dafa tabaski si benn fan. Wala bu fa toogul benn fan it, yenn fan yi day noppalu rek.
Ndax moo jógee Dakar indi ndugg.
Kenn du ko fa jox njël, du dem marché, du la du chargé ji gaz.
Déedéet, mooy ñëw indi nduggam mu riche, wan leen ni man Dakar laa jógee, ñoom ñu paqueté leen.
Nga jël ko Du yem ci ndugg.
Te fekk yaa géré woon goro yeeg dëkkandoo yeeg njaboot
Dana indi ndugg. Mi ngi noonu, dana indi ndugg, indi jesneer yi ngay wax. Léeg-léeg sax mu teg ci takkaay. Te dara dëgguwu ci nag. Lim ci jublu mooy ñii ma fi fekk naa leen won ne maa leen devancé financièrement. Bu ko defee yow miy njëkke li ak goro bi ak ku góor ki, soxna Awa Jili mi ngi doon wax léegi, ah, naan nañu noppal góor ñi, ndax dañuy ku ne danaan sama xar lay jël, xar mii maa ko moom, te mënoon a yem ci benn xar, seen jëkkër tranquille, ñu tranquille. Waaye loolu tamit boo ko gisee day waral góor goo xam ni moo jaxase këram. Gis nga góor bu jaxasee këram, waxuma laa xëccoo xar, mais xoole bi rek, boo xoolee kii sax ka ca des boo ñibbee Dana la créer.
Ni la xool.
Sa kër war nga koo mën a régler. Sa aawo nga tànn ko tànneef boo xam ne danga ko wanal ni yaay sama lépp, yow laa jiital, yaa ma jural samay taaw. Bu ñaareel bi dikkee nga won ko ni ko kii mooy sama, toppal ci ginnaawam, ne aawo bi kii téye ko ndax sama jëmm, ndax maa ko fi indi. Waaye boo dee parparloo, boo demee fii wax lee, dem fii wax lee, may kële loo xam ne mayoo ko kii, bu ëllëgee daje moom seen daje ci benn fan day metti, parce que la nga leen tàmmaloon ci pet ak benn bis bi ñu war a daje du doon benn.
Dina mel ni fukki yemb ci tugg.
Mi ngi noonu. Waaye góor nag am na nu muy defe këram, benn xaram mooma ñeenti jabaram mën nañ koo bokk te day rafet.
Ci góor ga la.
Waaw, bu ñu bokkul kër nag, sooda noo nooy def? Ndax est-ce que ñu ci bari dañ nangu dem di fekki ñoom ñëpp? Ndax liñ ni tabaski kër gu mag, waaye yenn saa yi aaw ñaareel bi ni ñëwuma, ñetteel bi ni ñëwuma, boo amee ñeenteel mu ni ñëwuma, aaw bi ni bu fi kenn dugg.
Waaw.
Coow daa di am.
Mooy dérèglement ci kër, ci kilifa ga. Am na kilifa yoo xam ne seeni jabar kenn du mer, ñépp la ñuy toppatoo, waaye lépp lu mu bëgg ñépp a ciy ànd, du am divergence. Loolu ca yorin wala ak njiit na. Ma ñëw ci lii may wax ni day jëmaat ci kii tabaski ji, wane ni waaw, je suis la plus belle, wala man maa yor affaire yi, wala maa àgg. Soo demee ña nga fa fekk ñoo lay dàq say aller retour, la ñu muñ doo ko muñ, lañ fa daj doo xalaatoo ko, boo ko bëggee sax mënoo ko. Nga ñëw nag ña nga fay fekk, bu dee muusuñu aj ajal la, teg la ci kaw, def ay kalan, te bala nga faa def une semaine ñibbi, ñooñu ñoo fay nekkaat, ñooy root biteel yu sedd yi, ñooy def bisaa bi saf naanaa yi, ñooy togg ceeb yi saf yi. Loolu nag jigéen moo war a bañ di ko teg moroomu jigéenam. Soo dee jigéen te muus mature, am na yoo xam ne bu la ci ay njëkke di xëcc sax ak ay goro, war ngaa xoolaat nag sa bopp, daal di ne sama nawle yi ma fi fekk, damay ñëw gën leen a suufe, ànd ak ñoom ci lépp, yëkkatee ndoog ñoom, tegandoog ñoom ba sama heure ñibbi ma ñibbi ñibbi bu rafet. Ndax loolu amul sens mu am na début mais du am fin, ndax mënta continuer. Ma ñëwaat nag ci sama mbokk jigéen yi nga xam ne nag, soxna Ndey Kumba, dañuy def bu tabaski jotee, comme ni ko soxna Awa waxee, fu ne dinañ fa dugg. Am na ñoo xam ne sax nattu tabaski la ñuy def. Def sa nattu tabaski ba tabaski jot, ñu dajjil la, nga am sa 500 000 wala nga am sa 400 000, ëllëg nga xalaat ne suba war naa mën a investir, su ma amul place it ma jënd samay bagage toog sama kër di live. Nga jël lépp ci benn bis, bëgg a dégg wiiw. Te wiiwu tey bu la jaralee, bu subaa di nga encaissé du mooyu. Ndax nit ñi moom buñ la fitnaalee wala ñu teg la pression wala ñu di la aj ajal ba nga def loo mënul, soo paree la bor ya ngay fay ak la ngay nekkee sa kër, boo ñibbee yow rek yaa koy yëg.
Yaa ko yëg sa baaraam foofu. Ñu daal ñëwaat ci soxna Awa Bale so Jili. Soxna Awa Jili wax na ko sànq ci wàllu wujje bi nga xam ni tar na lool ci tabaski gi, lépp lu ci waaye jigéen ñi, ñenn ñi nga xam ne luñ ci am rek dañ koy daal di boole yépp sóob ko ci defante bi, duñu xool sax ëllëg. Waaye tamit yaa ngi doon wax sànq fa am solo fa nga daanelee woon ji góor gi nga xam ne tegal nga ko ndawal gi après tabaski, du koy lekk, du ko saf, këyit la koy saf, ndax nag métti ak bor ba nga xam ne moo ko topp te xamul kañ lay tàggook moom.
Soxna Ndeye Comba, sama rakk ji dafa jukki lu am solo, macha Allah, ma kontaan ci lim jukki bu baax. Soxna Ndeye Comba, foog naa ni jigéen ju baax ci kër yaa war a bàyyi xel sa borom kër, ndax am na wala amut, ndax poos bi bënn na wala poos bi ñaw na.
Yenn saa yi da nga gis sax ñu takk soxna, góor dem ba mel ak noom noo xamante ne dañ naan daf koo liggéey, liggéeyu ko, daf koo xam.
Daf koo déggal.
Daf koo déggal. Xanaa xamoo ne sëy balaa ngay nekk roi des arènes mbappat. Te mbappat bi dem na ba nga xam kuy sa borom kër. Waaye am na jéeg ju bari dañuy rajax rajaxi, xamuñu seen borom kër. Ik sa xam nga ni jeeg jënd na xar jox ko borom këram ni ko ñun ñëpp nañ tabaski, waaye bu kenn xam ne maa ko jënd te du ko ŋaang. Waaye ñun jigéen ñi dañoo war a jàjjuwaat, xoolaat bu baax. Ban góor, même bu ñu góor ñi jaxasee ci ña ma ko war a wax. Lu tax ñuy rayante? Lu tax ñuy xeex? Lu tax ñuy xuloo? Lu tax tabaski gi di ñëw ñuy def noo xamante ne dañ ñuy xeeb? Duñ bàyyi xel suñ njaboot. Bàyyi xel ñu naan daw leen àtte ji te ëllëg ngeen di àndaat. Lu ko jar tabaski?
Dara jaru ko.
Fi mu nekk nii bu ma nee la tabaski gi yaa ngi ñëw, góor ñu bari leb nañ.
Ba fees.
Ba fees. Xamul ku leen ko teg, soxna sa ca kër ga. Xanaa xamoo ni booy sëy il faut oser. Boo osé wu doo sëy de. Ndax xam nga lu tax ba pare sëy dañ koy ñàkk. Jéem ko utal frontière. Sëy doo ci ut xarit, doo ci ut àndandoo. Sa waañ ku tàmm ku dugg si jubali sa waañ di ñam loo togg wala loo ndugg tey. Boo lëgee boo toggee boo xa amul xaru tabaski koñ ba dinañ ko xam. Xanaa xamoon ni sëy mën ngaa osé ñàkk ko ba boo amul tabaski mi ndef du ko xam.
Xeeñal jotee nga xeeñal ni ñëpp.
Ah waaw.
Kenn xamul loola.
Waaw, bu rosi jotee nga rosi. Boo tabaski wut tey, ëllëg mën ngaa tabaski ndar xëyu sotti. Xam nga yaayu maam Ndiaye Savon, li tax ma bëgg ko, sama wóllëre la, maa ngi koy nuyu. Dafa mës a wax lu am solo. Nee na bu tabaski masaan jot, siwoom lay jër. Koñ ba ñu koy may ndawal. Waaye tey ana doomam ma ngay yeewil ay nit ay xar. Jeeg jaboot ku ko ñee mës nga ko yërëm.
Dëgg la, waaye ñu koy way.
Boo gisee ñu koy way dafa am lu tax. Waaye tabaski buy ñëw, mais léegi su suma Sénégal dafay mel ni guerre. Guerre sax xanaa dinañ rigal.
Dinañ am pause.
Dinañ am pause. Da nga gis koo xamante ne dina dem leb mbum moo xamante ne te ci jëkkëram la koy wéer. Nan koñ ba. Am ñoo xamante ne seenum xar ca buntu kër ba lañ koy yeew.
Yow du ñaawal ñi amagul.
Ñaawal ñi amagut ak ñi am lu ndaw. Waaye nañ bàyyi xel ndar xëy sotti. Ñooñee ngay ñaawal di yeew sam xar di leen wan ni bii laa am di ko sàppaanoo. Moo ne bu heure boo jotee da ngay rosi ñu rosi.
Jeex.
Nga lakk ñu lakk. Nga muusal ñu muusal. Waa léegi lan mooy différence bi? Ci fekk nag Yàlla na nga dëkk ak ndaw su gëm boppam. Xanaa xamoon ni sëy fii ak gëmoo sa bopp, demal sa kër yaay nga toog. Ndax xam nga lu tax? Dañ lay wayadiloo.
Maanaam?
Waaw. Dafa am jeeg joo xamante ne ci sëy waruñu woon a sëy, dañoo waroon a dem mbappat ba xam lan mooy sëy. Jeeg bu ci bàyyiwul dugg sa néegu sëy am ay supporter. Xanaa xamoon ni jeeg ji Waaw, mooy waaw.
Ah léegi nag ay kalan la, ay gang la. Léegi moom ay gang la moom, ay gang la nag.
yow laa faral faraluma kee.
Ay gang la nag.
Waaw, mooy supporter yi.
Loolu moom.
Mooy supporter yi ma wax.
Te xoolal léeg-léeg nag yow mi ne supporté sa wujju ba doylu toog këram. Suñu borom, ndax suñu borom nag léeg-léeg, soxna Awa.
Waaw.
Suñu borom léeg-léeg mooy def sirru ci nit.
Waaw.
Fële la leen di xaar jam ñaajo laa lay xaar.
Léeg-léeg waaw léeg-léeg man ngaa am gang. Ma am supporter. Am ñu la faral. Mais heure boo dajee kay sëy te Yàlla tax. Toog fa mu war a toog mu duma la ñooñu di gis te doo ci man
Mu dóor la.
Xam nga lu ko koy may? Tekk.
Tekk.
Soxna Kumba, tekk ci sëy dafa garaaw. Waaye di sëy mel ni tame grillage. Lu nekk sa néeg yureeku.
Waaw.
Ki nga koy wax gisoo nit di partager sëyam, nit dem nangu boroom këram.
Am na fi toujours.
Gisoo nit ni kii laa wóolu di partager sëyam, fekk ay saamam nekk ca buntu marché ba.
Marché ba.
Jërëjëf. Wala mu xuloo moom wax ko ko.
Li may dund bu ma ko waxul yow doo ko xam. Kan moo la koy wax?
Kenn.
Kenn du la ko wax. Kon bu ma fexee ba ñu xeeb ma ci sama néegu sëy, yépp ma ci sama néegu sëy, du yow du kenn, man na.
Dëgg la.
Kon jigéen day suturaal borom këram. Waaye yow loo xam ne 5 minutes la dafa jar gàcce giiru dund.
Baax na.
Boo amul tabaski tey, mais ëllëg ñaan nga Yàlla dem ba bokk ci ñuy yeew di maye. Wala sa njaboot.
Sa doom tekki di fa di la yeewal ba yeewal ñeneen.
Xam nga tekki sax ma nga ca Yàlla. Yàlla mën ngaa toog mu suturaal la suturaal boo xamante ne say doom buñ màggaleegu sax ku la gis du la yërëm.
Waaye da nga fekk nga osé sa biir néegu sëy. Waaye maanaam booy dem yaa nga yor mbuus perméable yi nga xamante ne ñéppay gis la ca nekk.
Waaw.
Ngay wan ne yow de jox nañ la lii.
Moom de la ñuy duggee léegi nag.
Man de joxuñu ma lii.
Waaw, mbuus.
Li gën a ñàkk sutura si jéeg a ngi noonu, te jéeg ji moom lañ ñu ci bëri. Ñoom la ñuy moom la ñuy def fi mu nekk nii.
Yor seen mbuus.
Daal di dem ca bitig ba, tabaskee ngi ñëw. Lu tax nga jëndal kee? Lu tax nga def nii? Waroo koo def. Sama wujj woon yi, foog naa ne bu fekkee am nga capacité ba nekk réewum taax di dem feneen fi nga xamante ne sa borom kër fa la cosaanoo, nga war faa dem tabaski ji ak tabaski famille. Foog naa ne boo eggee war ngaa sagal sa borom kër. Waaye dem di leen wan ni maa dàq jasneer, amu leen jasneer. Maa gën a rafeti or, amu leen or, maa gën a gudd cheveux. Mais bu tëdd jotee nga summi lépp tëdd, waaye dignité ga du dañ.
Dëgg la.
Fekk leen fi jàppale wala ci dara.
Mën Mën naa am.
Foofu laay ñëwee.
Ànd nga ak sa borom kër dem def loolu, waaye ka sa borom kër wàcc ca réewum ta réewum àll ba suñu dëkk yi. Mën naa am kooko lay gën a jox cër. Xamul tax mooy moo ne kooko ma nga ne dégg ni wayal, waaye fitnaalu ko. Yow nag ànd nga ak moom di kolli kolli ni béjjën ja, fekk ni fitnaal nga ko avant muy ñëw.
Ba mu suur sa lépp.
Ba pare boo xasee ni salaamaaleykum ci kër gi, fitna Kalan yi commencé.
Kalan yi commencé.
Ah waaw.
Mooy da ngay indaale fitna te doo fa yàgg, ba pare yàq fa. Ndax lan?
Jërëjëf.
5 minutes tabaski te buñ jullee mu jeex.
Ñu koy door a waxtaane waat ba tabaski déwén. Boo ñëw ñëpp di waaj mu ngay ñëwati.
Jërëjëf.
Ci ñëw ba tey, dañoo junjoon sànq fa am solo sooda da ko jot a laal. Góor ñi nga xam ne benn xar la ñuy am, wala bu ñu amee njëgu ñaar wala ñett sax, bëgg nañoo boole seen njaboot ci wàllu tabaski ci benn kër. Ñaare dañ naan ci këru aaw bi la ñuy dem julli ji. Coow commencé am. Ah, bu melee ni man mel ni béjjën bu ni ki sama kër bu fi kenn dugg di ma déranger. Ah, ñaareel ba ñu ñëwuma, ñetteel ba ñu ñëwuma. Góor gi daal di am problème taxaw ci digg bi, du mën a xaaj boppam ñett te bëgg naa julleendoo ak njabootam. Ñii doomi aaw ba boo fa demul du ñu julli, doomi ñaareel ba boo fa teewul du ñu julli, doomi ñetteel ba nga bëggoon ko boole doy ni it jiital sa njaboot yëpp dem jàkka ñëw baalonte àq ci foofu ñëw.
Am na ñoo xam ne aye bi rek. Aye bi rek, am na ñoo xam ne aye bi lu tax aye woo ci man mën nañ cee tasaare seen kër. Soxna Awa, soxna Ndey Kumba, fii may waxeek yow nii, am na ñoo xam ne fay nañ ndax tabaski gi.
Ah, dañoo war a topp ay binoo ba bu yeggee bu dee yow Borom kër gi dafa décidé ni ci aawa bi la ñuy tabaskee.
Waaw, am nañu fay instant bii. Ci lu tax joxagoo ma, waaw. Waaw.
Buñ demee bu foofu ay bi day pause, ñëpp àndandoo dem tabaski ci aawa bi wala.
Waaw.
Xam nga Xam nga soxna
Mi ngi noonu. Am na ñoo xam ne xamuñu événement.
Dara.
Ay ak ay ñaari fani ay.
Buñ ko aayewee dañ naan sama kër la, sama yoon newu ci.
Jaral na leen tas.
Xam nga olof yi dañ ni weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan. Waaye sama maam dinaan ma wax, soxna wa, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma loo dajal jël, loo jur jëlal.
Waaw.
Xam nga soxna dafa am soxla am. Boo takkee soxla nag, bu événement yi ñëwee fitna ngay def wa fitna tun yaa ko yóbbu sa bopp. Góor ñu bari ñu ngi am fitna seen biir kër, ñoo ko teg seen bopp. Booy dem di denc, da ngay xam kër ga ngay dugg ak ka ngay denc, ndax soxla la wala soxna la.
Yenn saa yi sax mu nekkoon soxna, waaye ñëw influence bi ni nga ko waxee sànq, gang yi topp sa gannaaw.
Jërëjëf. Waaw.
Te dangaa war a laaj li dangaa war a am na yoo xam ay xale la
Waaw.
Xam nga ñooñu xam nga ñooñu mooy ñi waye di ñi.
bu ñu duggee ñu topp leen.
Waaw.
Waaye gis nga góor, balaa ngay denc soxna, mbappatal sa bopp. Ba tey boo nee benn soxna laa am, benn soxna laa am, benn xar ba nga doon def, Yàlla may la ko wala mayu la ko, fexeel ba yar ko ci li nga am, tàggat ko ci sa jikko pour ëllëg a tax. Boo demee ba takk ñaari soxna, ñetti soxna, soxna yi lu tax ñuy diriger? Ma defa ni kër Góor a ko yor.
Góor a ko war a yor.
Te kër benn kàddu lay am.
Léegi de jigéen ñooy diriger. Ah waaw.
Loo mën a jaay aawo bi wala loo mën a jaay ñaareel bi wala ñetteel bi, lu mu mën a jaay xale laa, luñ mën a jaay, xoolal bu doon wayal ma ne la ka fa jiitu tonni na lépp.
Ah waaw.
Kon lan moo xew? Lu xale yi naan luy kaabi.
Luy kaa bi.
Xam nga lan mooy kaabi? Moo tax xale yi dañuy jonge jongelu.
Dëgg la.
Mënuñu.
Xale yi nañu jonge ca ñama ko war a wax.
Dëgg la.
Jonge mooy suturaal sa borom kër ba pare déggal sa borom kër.
Dëggantaan.
Amal benn xar fu ñuy man ñaareel laa. Fan la ñuy kiyee sama kër aawo?
Nga ne ko nañ.
Nañ dem. Pël ba dañ ni ko waxal iyo, mu ne iyo. Bu nee ko toogal, mu ne toog naa.
Joodo.
Joodo, mu ne joodo. Loolu la as gor suy sëy bëgg ëllëg lu baax.
Loolu amatut.
Mbappat ci koom. Waaye duma dem kër ñaareel bi, Du ma dem kër aawo bi. Aawo ba di siisu moom it mel ni néew bu jëm àllaaxira, naan ñaareel bi du fi ñëw. Ñaareel ba moom it naan
Du dugg sama kër. Day indaale ay bagages.
Dëgg la.
waaw ña naan dafa indi bagaasam.
Dëgg la.
Mën na maa liggéey, mën na maa def nii, mën na maa def nii.
Waaw. Waaw.
Gis nga bu ma doon góor ñu am fulla ak fayda ji nag, xam nga nu may def? Damay xool benn kër rek fu ma neex wala ma dem kër famille.
Waaw.
Rey fa la ma fay rey.
Waaw.
Ne leen ku ma fa fekk yaa xam,
Ku
Ku ñëw baax na,
ku ñëwul yaa xam.
ma fi fekk yaa xam.
ku ñëwul sa affaire la.
Bu ñu indaale la sa mbuus.
Xolal ku olal non non sa non mbuus mi sax duma ko def.
Waaw kay. Mbuus mi sax mën nga ko.
Ah, da nga fay ba xar ba ñëw toog.
Non non, xam nga lan la?
Yow kay yóbbu say doom ñu yaa leen moom.
Gis nga gis nga gis nga soxna si.
Mhm.
Booy denc ay soxna, góor day am kàddu ci këram.
Benn mhm. Mhm.
Mhm.
Ñun amuñu droit suñu borom kër am benn xar.
Mhm.
Ñu naan ko utal ñu xar, utal ñu, wala duma dem fee, duma dem fii. Dañ ni sa borom kër fu mu ne la xoolal, xoola fa. Xoolal ñaar ñiy sëy wala ñaar ñuy wujje, ki gën a dégg ndigal nga xool.
Waaw.
Du tàppet de.
Mhm.
Borom këram la bëgg. Te foog naa muy aawa di ñaareel ko mën a doon.
Ñaar. Mhm.
Boo bëggee nit lim bëgg danga ko koy bëggle.
Mooy yoon duutal foofu. Soda mu ngi wax léegi ci lu am solo ci wàllu xar yeeg lii.
Aha. Mhm.
Waaye te ki nga xam ni tàmmoon na bu tabaski ñëwee moom dong ak tabaskeem.
Mhm.
Tey ñu ni ko sax kër famille, xëy na li kii Awa doon wax léegi, benn xar nga am, ñaareel bi ne xëy na du ma fekki aaw bi, aaw beet yaakaar nga ne boo ko ne ñaareel bi ñëw mu ne du ci dal, mënuñu tase kër gu mag, ñun la demuma.
Mhm. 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 Mhm.
Da ciy mel ni ñu tëñ ba man sax ne xaaral ma dem tegg sama nat jënd sama xar, ne la booy dem demal, man ma toog fii rey sama xar.
Ah waaw. Waaw.
Foo dikk foofu?
Mhm. Ah, xam nga loolu boo gisee muy am mooy aawo boo xam ne matewul place am. Xam nga aawo nag dangay mate sa place wala nga ridicule rek ñu xam ne dangaa ridicule. Aawo dëgg boo jëndul xar sax war naa mën a ànd ak yow fa nga bëgg ngeen dem fa, bu ngeen demee bokk fa la fa ne wala ngeen peese. Aawo war na foo ko mënti yóbbu donte pantre la mu nekk fa ak yow ci nekk bu neex nga xam ne mooy dàq sax nekkinu këram. Ki nga xamante ne nag moom dafa ñëw ngir bañ ak jiital wujje, bu fa fekkee ku mu dàqut ëpp ko sutu ko day metti.
Coolaay coolaay bari.
Ndax it muñ dëgg la waaye ful la dëgg la.
Mhm.
Man bu ma jiitoo ci kër muy ña valable na nag ci ñaareel ak ñetteel ak ñépp.
Mhm.
Bu ma jiitoo ci kër jiitoo fa dara nag, ndax ku la jiitu ci kër jiitoo na la fa dara. Muñ fa loo muñut, togg fa loo toggut, yàq fa loo yàkkut. Boo ñëwee danga may indil benn paawu jàmm rek ma double ko ba muy diis fekk la ci. Waaye nag boo ñëwee te leneen tax laa jóg nag duma bàyyi ngay cokki cokki sama fii, ndax muñ dëgg la waaye ful la dëgg la. Ndax am na gor ñoo xam ne ni nu goree ah noonu lan amee mbañ nag, ndax gor du toujours lu mu nangu rek nga teg ko ko. Bi ci des mooy góor ñi ci boppam, ci ñi ma ko sañ a wax am na ñu baax lool, am fulla lool, mën a gérer seeni kër. Waaye man sama aawo bu ma ko yoree jiital la, soo matewul sa place ma tege la nële, parce que bakkan nag jàmm la bëgg comme li nga wax. Jonge dëgg ak personnalité mi ngi ci suñu borom boole la ak góor gu baax nag, nga xool li muy bëgg di ko def, xool la mu bañ nga di ko moytu.
Mhm.
Sama ñaareel boo ñëwee valable na ci ñetteel ak ku mënti doon. Man mii góor boo ñëwee bëgg a rëbëje sama kër, mu leer ma ni yow mii ba gaa yi di togg ci mbana di yàq ci booli newoo fa, nga jóge fële ne da ngay rëbëje sama kër bëgg maa indil say critère bopp, ma xool nu may def. Ndax gis nga aawa dina nekk ci kër sax di muñ di def lu baax, ñaareel ñëw indi critères yoo xam ne mooy soppi sax aawa ba, parce que danaan ah ndeke man dof laa woon, li ma doon nangu kii a ngi ñëw defu fi li ma def naa ba pare bëgg a teg ay sartam, day daal di bañ.
Mhm.
Waaye li gën a am solo daal mooy muñ. Muñ moom falaa budda mënta ñàkk. Tabaski ji muñ la, tëj sëb néeg, waxuma la appartement, gàddu say yére, waajal say doom, ànd ak ñoom, te fa nga jëm danga fa gis façon bu ne, waaye dangay muñ ba dem, jël sa xol bi yaatal ko. Jeeg day yaatu, léeg-léeg nga yaatu ñu tarbiya la ba nga xam ni nit mënatulaa def lu yàq sa journée. Nit dangay inébranlable, nekk ku yor mental de fer, mental d'acier, parce que jamono ji li ci xew dafa tombeek tabaski gi ñu di ci wax. Waaye gis nga tabaski gi hypocrite yépp danañ ci, waaw ci la ñuy feeñ.
Ci la ñuy feeñ.
Mhm.
Danañ wookee loo xotti xottil de, danañ laajte, danañ la def loo yoo xam ne sax yow suñ la bàyyi woon ak sa xel rek dangay def naturellement ni nga toll.
Donc jeeg dafa war a yor mental d'acier. Parce que jamono jii ku ci matadi.
Gëm boppam.
Waaw, am na ñoo xam ne instant bi xam nga lu tas seeni sëy wala mu tax leen a fay. Lu tax joxagul a xotti ba heure bi ak lim la jox xotti dafa tuuti. Joxagul say doom ba tey. Nit war ngaa am way goo xam ne comme ni ko soxna Awa waxee.
Kenn du dugg sa biir balay xamal luñ la jox ak luñ la bàyyi.
Valable na nag, waaw, valable na ci góor, valable ci jigéen. Am na góor ñoo xam ne seen kër moom mënta baax. Seen magay jóge fële ne leen seen saja aawa bi nàngam.
Ndax la?
Seen rakk jóge fële def parloo jël kalan ak seenub ñaareel. Seen yaay doxale nii. Kooku këram moom pour mu baax day jafe. Góor war ngaa dëgër dëgër goo xam ne sama yaay dinaa la defal li ma la war a defal lépp, jox la sa wàccuwaay, loo bëgg ma def, yaay dañ koy tarbiyu. Xiirtal sama jabar ci loo bëgg, boo nee lii laa bëgg tey, balaa jant bee so ñu togg ko ba mu baax te bari indil la. Waaye nag war naa am way goo xam ne doomi jaamur jéem a jële kër ndeyam ak baayam mu ñëw di ma sëyal, war naa am mat goo xam ne man ko góor ki kenn duma ci wax lu tax ma tongoog moom une minute. Noonu la valable ci jigéen. Man soxna Ndey Kumba damaa contre jigéen boo xam ne nit, waxuma la sax ci sëy, ci sa vie normale rek, nit day jóge fee wax la lu la découragé loo. Man mën naa ànd ak yow muy neex. Boo dee boo ma bokkee ak yow jukko, mën naa waxtaan ak yow muy neex. Waaye nag sama vie privée nit mënuma cee wax lu toll ni tarafatal ay ni lu dul lu baax.
Lu baax.
Ma déglu ko, waxuma la di ko jëfe. Kon nag ñu wëlbatikuwaat sax ñëw ci ñi nga xam ne dañuy ñàkk doylu, topp wujje, topp wujju peccar go, topp defante bay sàcc ci marché yi. Récemment am na ko nu jàpp bërki démb. Caméra de surveillance yi téye ko ndax lan? Sàcc.
Ay jigéen rek lañ.
Waaw.
Ñu ngi ciy jàpp ci marché.
Mu sàcc këmmkaayu ko. Loolu sëy, xawuma la sëy sax, mais àddina da koo jarut. Gis nga dignité boo ko amee, dañuy wax, waaye gis nga dignité ci la lépp ne. Gis nga soxor sax boo ko defee diiñagoo. Parce que ki ñaan fanqul muur Yàllaay maye. Ki la gën a diiñ dana boole baax ak yaatu ak yiw ba mën a dëkk ak jaan ci pax.
Te kenn du leen dégg.
Waaw, te kenn du leen dégg.
Am na solo.
Waaye xar mii dafa ndaw, sama xar anam nangam ak i nangam.
Sama valise feesal.
Waaye di mënu koo weesu nag. Waaye di mënu koo weesu. Yow mii sama jëkkër, su ma xamee ne am nga, dinaa la ñaan. Soo amut ma xam ne yow mii amoo, duma la teg dara lu lay teree nelaw.
Waaye kër yi Kër yi mën naa tas.
Te du tee nag ma am dignité. Xanaa xamoo ni muñ day yokk dignité jigéen. Muñ ak def lu baax dañoo foog ni ñàkk fay dara, mais day yokk personnalité jigéen. Jigéen da nga xool loo war a faj nii léegi, xool ni samay noon a ngi taxaw, samay soppa ngi taxaw, man de li ma muñ fii ba heure bi dépassé na di fajante yi, nga bàyyi mu jàll, mu yokk sa personnalité. Te personnalité ci nit lay nekk. Nit da nga mel noo xam ne wax jay bari rek, mais nit du ñemee jàkkaarloo yow di la wax dara lu la metti.
Awa nga ñëw, mu ngi wax sànq ci góor ñi nga xam ni kër yi ñoom daanaka ñoom ñoo koy jaxase. Nan la góor war a taxawee am fulla ba këram bu nee déet ñu ni déet, bu nee waaw ñu ni waaw, duñu fi ñëw yor nga ñett, kenn ku neen sama xar nga may undil wala coow li am, boo nee ñu tabaski yee kër famille ndax mënuma ko, ñu ne du ci dal. Da leen di jaral sax dem lépp jënd seen xaru bopp toog di tabaskee seen bopp, wala ni maay gérer kër yi. Est-ce que bu tabaski passé dañuy joxe seen dépense? Est-ce que yow war ngaa nangu loolu sax nag? Même bu dee am na ko.
X xam nga ni soxna Ndey Kumba, góor ñu bari ca ñama ko war a wax, bu ñëpp yemoon am ñu geddi seen cër, ñoo tas seen kër. Fi mu nekk nii x xam nga ni jigéen am na ci ñoo xamante ne liy yëngal seen xol mooy góor gi nga foog ni poosam bënn na, nga toog di ko muñal. Ndekete moom jaar na sa gannaaw.
Da ciy am.
Jënd xar moo xamante ne maara day taali. Dem jox ko corom. X xam nga ni coro yëpp yeew nañ xar.
Waaw, moo ma jaaxal. Ay ñetti buum ak ñeent la ñuy am kay teg.
Coro yi. Ñiñ takkagul.
Ñoo njëkk a yeew ay xar.
Ñooy njëkk a yeew, ñooy ëpp xar. Yëg nga loolu?
Moo dox célibataire gee dox.
Nga toog yërëm sa borom kër naan amagut ay dëkk bi ni mu métti ay lii, ndekete moom wër na la nomba. Te yaa ngi ca kër ga di muñ lu métti gore ba ñu weg la. Jigéen jooju tey boo demee ba trouver loolu. Xanaa xamoon ne jigéen a ngi mel noo xamante ne góor ga ca kër ga
Moo ko def.
Moo
moo ko def, moo placé loolu ci xolam.
Ci moom moo ko changé de.
Ah, kon ñi lànk ne bu ma kenn fekk si wala ba mu koy labat mu daan def yu ko neex ba nga dégg ko bi ñu ko takkee ngeen du ci dal.
Waaw.
Waaw kay.
Defante bi commencé. Est-ce que du
Defa
Waaw, kooku doo ko baal, kooku doo ko
soro loolu doon wax nit da doon baax.
waaw.
baal.
Nit da doon baax ba mu am wujju ñu gis yeneen feemi ñu ne moonte melu woon nii wala kon antécédent yi mu dund la.
Waaye man bu ma dee jigéen jooju du ma ñàkk sama personnalité ci jigéen.
Mhm.
Même bu dee xam nga xaru 300 000 la ko daan jëndal bi mu koy labal, léegi ñëw ngeen mu bëgg leen a boole bu 150 000.
Même bu ñëwagut sax, man maa dem église ba, maa dem jàkka ja.
Wala maa dem jàkk.
Demoo église, demoo jàkka ja. Loo mën a wax, maa toog ci kër gi, foo mën a dem man ngay fekk si. Moo tax commencement dama ne la il faut oser. Oser nag li ko ëmb dafa bari.
Waaw, d'accord, leeralal.
Oser li ko ëmb dafa bari. Mooy li soxna Sooda wax, mooy jigéen da ngay mat. Waaye xale yi am na ci ñoo xamante ne da ngay gis nga nekk ak jëkkëru jàmbur, tabaski gi jot, au lieu que nga suturaal sa bopp, suturaal kam nekkal, mais yow mii jigéen, lu jigéen ja ca kër ga naqar wu mu am, yow mii jigéen yaa ko ko teg.
Du yoon, jigéen warta def noonu moroomam.
Ak tamit yenn njëkk yi nga xamante ne événement la ñuy bañ a gis. Xam nga lu tax mooy Seen traite la, coro ba.
Seen traite la.
Coro ba.
Waaw.
Lam leen di indi wala lam leen di yónnee ka ca kër ga di sëy, mën naa am jotewu ko.
Ndax day dolli dépense wala am na fu mu la jàppale.
Mën naa am it yow sa càmmiñ doo nga koy jox. Waaye kee nga xam ni nga koy coro, mën naa am 100 nit a nga koy jox.
Ah ok.
Kooko ca neex lay dem di.
Jërëjëf.
Bu ñëwee nag day dugg naan yëfi tabaski ngi nii, ndéwé na la ngi nii, am xottil wala ik sa. Xam nga ne fi mu nekk nii goro yu bëree ngi ci kër yi. Seen sañse pare na bu yàgg, du jeeg ba ca kër ga kay waaj a dugg wala ka duggagut.
Moo ko defar.
Yow tamit.
Waaw, loolu yéeme na de.
Dëkk bi toj na.
Ah, dëkk bi tajaxoo na.
Dëkk bi dafa rajaxoo. Te xoola yow jéeg bi ci kër gi, mën naa am yaa ngi muñ loo xamante ni diw tocc bi ko boo def sax du la ko jox. Yére yoo sañsee ñépp naan la jekk na sax, feneen nga koy jële, waaye bis bu nekk yaa ngi koy suturaal. Ndekete ki ngay suturaal moom lu mu am mu ngi lay jéggaani, am na ku mu koy def ci biti. Jéeg bi toog ci kër gi di muñ lu metti, gore ba ñu wekk la, bu ko déggee ndax kooku du yëngal xolam. Kon damay wax góor ñi, ku ci takkati soxna, respecté ko. Xanaa xamoon ni jigéen ju baax yaa mën a def sa borom kër milliardaire, waaye jëkkër ju baax yaa mën a def sa soxna jongoma. Jigéen ñi fi mu nekk nii, ñaawaay doo ko may kanam te taar danga koy gunge. Poudre ak pastel boo amee 1000 francs rek mën a am lépp.
Waaw.
Waaye la ca gën a neex mooy xel mu dal te di ma wax dëgg.
Ah waaw.
Nit ki boo ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam indi ko ni ko yaa ma doy, yaa war a juróog man njaboot, dee ko wax dëgg. Xanaa xamoon ne ku la ñàkk a wax dëgg ci waaye dencante war na la, loolooy première war.
Wallaay.
Dëgg la.
Day dem ba dootoo ko gëm ci dara.
Mooy gis nga yii ñuy wax naan téléphone yeeg xar yeeg waajaayu tabaski gi, xanaa xamoon ni jig góor gu baax da nga tàggat sa soxna ci sa jikko. Tabaski gi yeeg ñàkk tabaski bu nee la sut, xam sa poos bënn na wala sa poos bënnut, xam ni ñàkk nga wala ñàkkoo.
Ñàkkuloo.
Waaye yow li ngay wax lépp mu lay yërëm, ndekete yow am na feneen foo ko sotti gi. Tabaski gii nag bu ma leen a leen tabaski gii ik sax xam nga ne sëy yu bari da ci yëngu.
Ah, baax na.
Sëriñ Tuubaa laa la giñal. Ñenn ñi góor ñee koy def, ñenn ñi jigéen ju waaye
Am na ñu fay
Ndax dafa
di
nii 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 ñoo xam ne fay nañ.
fekk crise, dëkk bi dafa xaw a taxaw.
Ma dëkk bi xala dëkk bi lu mu taxaw taxaw.
Taxaw. Lu waaye mënoon daaw doo yaakaar na doo ko mën ren.
Waaye lu mu ci mën a doon rek fekkee waral jàmbat bari.
Aha.
Am na ci solo.
Ñamatal dem kenn jàmbatut.
Aha.
Wallaay. Heure bi daaw bu ñu sañoon fekkee ko te naan aw ma dara.
Dëkk bi fa mu nekkoon
Aha.
dëkk bi fa mu nekkoon ba tey ma nga fa.
Mhm.
Ñun ñoo roy ba roy dàq.
Mhm.
Mooy li nga gis bi ma ñëwee plateau bi nga ma yemale naa ko valoriser ba tey kuy seetaan bég, ndax fii nga ma indi muy Walf seeni plateau di plateau como.
Mhm.
Waaye bu ma naan fee laay dem ak nii laay dem ak nii laay dem, damay sonal sama bopp.
Mhm.
Nit ki li nga am yem ca. Bërki démb dama am émission bu ñu ma doon kii may ma ñu may invité may wax man leen man Awa Jili gi ngeen dégg damaa mbappat. Boo mbappatu doo nekk roi des arènes, te première mbappat bi mooy suturaal sa borom kër.
Ren. Waaw.
Jéeg ñëw na ci kër ñu ne kii du fa yàgg de, kii la ñuy takk, kii de xoolal mu màgget fa.
Waaw.
Ndax na mu ñëwee, ndax ba muy dugg fekk fa lu suukar màdd, waaye moo ko valoriser ba ku bañoon foofa da koy bëgg.
Waaw. Mu toog.
Ah waaw.
Yow jeeg yaa ko war a def.
Mhm.
Sa xam nga leen man lu tax toujours may dal ci man sama mbokku jigéen ñi. Jigéen bu la bëggee lu mu bëgg a defar defar ko.
Waaw. Loolu moom am na ci ak ñoo am feem.
Sa jigéen yenn saa yi jigéen soxna mën naa am borom kër boo xam da koo fekk muy naan,
Waaw.
Dina fexe ba dindi ko.
dina fexe ba dindi ko.
Mhm.
Di nga am borom kër boo xamante ne loxoom toogut, boo ko bëggee da nga fexe ba dindi ko.
Ba dindi ko.
Di nga am borom kër boo xam ne moo gën a siis ci monde bi
Wala Sàmba
Mhm. Nga dindi
wala
àllaar la di nga fexe
ko.
Sàmba, boo ko bëggee da nga fexe ba dindi ko.
àllaar.
Mhm.
Jigéen Ndax li Yàlla dëxëñ ci moom xam na ko. Jigéen mooy société. Ñun jigéen ñi dañoo war a xam suñu bopp. Bis bu ñu amee borom kër, dégg nañ alxayri nu mu mënta dem, bàyyi na ñëpp denc la. Fexeel ba organiser, tegal ko loo xamante ne képp ku ko gis da koy ñee, ndax yow mi mu denc indi la ci wetam. Parce que dafa fort de. Bàyyi téeméeri buntu kër. Nii la yow rek yaa ma doy, nii la cappet ci askan wi indi. Te xam nga dëngteem, xam nga manqueteem, xam nga la muy def ak la mu deful, xam nga jubam ak jubateem. Waaye lijjanti ko ba mu jub. Ndax yow la bëgg, yow la choisir, yow la indi ci fameem. Kon yow yaa ko mën a jubbanti. Waaye xoolal léegi rek bi may ñëw, am na benn góor goo xamante ne borom soxnaam dafa génn. Bi mu génnee ñëw fekk fa mook beneen soxna ci biir néegam. Léegi rek bi may ñëw ñu ngi ma ko wax.
Ah waaw.
Soxna su baax, ku mën a muñ, ku yàgg ci sëyam.
Maa la ko wax. Ah waaw. Ah ñooñu la ñuy tooñ.
Waaw.
Foog ne borom këram dana ko fay leneen fii julli gi toll.
Ah waaw.
Mu ñëw fekk fa beneen jigéen.
Loolu moo am.
Waaye xam nga nu mu def?
Mhm.
Ñoom ñëpp dañoo bëgg a daw, mu leen leen déedéet, bu leen yuuxu, dalal leen.
Ah waaw.
Defar lekk ga ñu lekk, mu jox ndaw sa ak kii neen dem leen sangu ji, ñu sangu pare mu jox leen lekk, jox leen naan, ba pare jox ndaw si ay tisi may ko, ba pare ni jëkkër ji teral ko. Jëkkër ji teral ko ba léegi nga foog ndaw sa bàyyi na jëkkër ji. Ba ni patt la boole organisé, mu nga ci kër ga toog di sëy. Te li may wax ñu koy seetaan xam nañ.
Mënoon na ko yuuxoo ñëpp wër ko, ñu naan jëkkër jaa def bu ëllëgee dem moom boppam lay tuutal sax, ndax bu ëllëgee
Waaw.
Waaye nag dana ko gis nag.
ñu ne moo yow jëkkër ji faalewu ko, moom la doon moo fi dugaloon diw barki dem boo njaay.
Waaw waaw, loolu da la ñuy wax néegam bi lan ki yoon.
Waaw.
Ba pare tuutal la.
Te daan yaa def loo warul sax nag ji ñaan
Mi ngi noonu.
Egg sax xam nga ne
la lépp.
Waaw.
am na jigéen ñoo xamante ne kenn ëpp leen dignité ci réew mi, waaye seen borom kër a tax ñu yable.
Waaw.
Ah, ku la gën jëkkër moo la gën. Xam nga boo déggee ñu ne ku la gën jëkkër moo la gën, da ngay gis ku sikk lool, mënul dara ci muñ. Waaye bu yoree jëkkëru yàllaawu bu baax, lewet, xamul xuloo, xamul xeex, kooka defoom moom ku jigéen ki day nëbbu, kenn du ko àtte, kenn du ko déggal dara. Jigéen nag dana doon jàmbaari fàkk tëdd, lu mu am def ci cinam, fóot ba fóot jotee, paase ba paase jotee, koo indi mu yaatal ko, toppatoo ko. Jëkkëram melokaanoo melokaan woo xam ne ku xamul ku jigéen kooku sax danga koy sikkal, ayibal ko, defal ko beneen étiquette. Moo tax ñu ni ku la gën jëkkër moo la gën. Tabaski bii nag dama foog ni gars yi dañoo fàtte la taxoon ñu naan tabaski, parce que tabaski sunna ba mu doonoon, ah maanaam li ci des bariwul de.
Yëpp ñoo ko ci bool.
Ñu bari ñi ngi rey xar rek ak a tërërëri nii, mais yoolu tabaski la taxoon ñu naan tabaski moom léegi mu jeex Sénégal.
Waaw, ndax déggal jigéen bu déggaloon borom këram ba mu waree rey doomam, jabar soxna si da caa ànd.
Waaw, ndax yonenti Yàlla Ibrahima, waaw, yonenti Yàlla Ibrahima, ku xool histoire am, xool lam jànkoonteel ba tër doomam jii di Ismaïla, ak doom ni mu neexee nga di ko tër nar koo rendi, ak jigéen ni mu mel ci doomam, rawatina doomam ju góor nga xam ne da koy takk, mu
Doom
Mu da.
déggal ko, déggal ko ndigalam, ne ko defal li la Yàlla sant.
ndigal.
Ku doom ji it nekk doom ju dégg ndigal, ne ko papa nangu naa, waaye boo ma koy def takkal sama bët ba duma yëngu,
Te duma la gis.
ba duma la gis, ndax su ma la gisee mën ngaa bañ a def li la sa borom sant.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne la notion wu tabaski amatu fi. Xam nga lu fi am? Mbumbaay. Ndax bu dee ku jigéen ki bu xoolee ci ni soxna yonent Yàlla Ibrahima moomu nangule woon borom këram ba mu jar, xam nga luy foor ci àddina rek dooma la gën a foor. Boo bëggee dégg dëgg. Amul, dama ne la sa doom bala ngaa xam ne moo gën a foor lépp, nit tegi immeuble ak i jamaa ne la jaay ma kii doog ko jox.
Dog ko jox.
Kon jigéen jooju boole li ko neex ak tiis wim nar a am ci doomam jooju, ndax déggal borom këram. Xam nga nit moom moo gën a foor xar, ndax déggal borom këram. Ñun jeeg ji buñ ci xooloon, Waxuma la xar ak fee ngay tabaskee ak sa wujju dalay fekk si ak yéenay nekk, waaye buñ la woon nan ànd dox ba Màkka fa la tabaski war a nekk sax, da nga ànd ak sa borom kër.
Duñu laaj dara.
Ñun ñu góor ñi bu ñu xooloon la yonent Yàlla Ibrahima nanguloon borom bi ba tax bi mu amul xar mu tër doomam di ko jëfandikoo, buñ ci xoolee sunu lépp ci diine lañ koy teg. Duma dem di defal sama gel bàyyi sama soxna bi ca toog di ma sëyal. Duma defali gel bàyyi sama waajur wi ma jur toog rayagul xar may defali gel. Xam nga ku xool sart yonent Yàlla Ibrahima moomu, yooyu doo ko def. Dangay fexe rek noo sante suñu borom moom mi la may tal ak fekke ba tabaski fekk la fi, ñu ni déet ne waaye mu defal la sa pos loo mën a jëndi xar. Ndax yonent Yàlla Ibrahima bi muy tër doomam gisul xar. Bu gisoon xar am lum ko jënde man ko du tër doomam.
Xamul woon ndax xar.
Ji mu jur. Kon góor ñi buñ xooloon foofu, bu tabaski jotee lu baax rek lañ ciy def. Boo ko amee, sargal sa doom, xottil ko lu rafet, teel ko koo jox nag. Sa jabar nga loo man ci lu baax defal ko. Mais ki nga xam ne boo amee woon la leneen, am na ñoo xam ne bu seen poos xawee diis rek mu doon ayub ku jigéen ki. Waaye nag góor boo nekkee ak moom, mu di la teral, di la jàppale, suturaal la, loo man ci lu baax defal ko.
Est-ce que buy def leneen sax yow doo dog sax sa mbaax rek te xam ne mbaax réerul?
Da ngay sax sa mbaax, waaye mbaax gi ngay bi ngay saxit na fekk nga mën ko rek.
Xam ne mbaax réerul.
Xam nga lebi man néega ni daaw gis naa koo xam dañoo daje ci benn salon. Gis nga jouru tabaski nit ñi dañoo fees këram del, ndax ñetti yére la xottil jëkkëram. Ndax lan bëgg? Gis nga looy def te Yàlla tax day yomb, waaye looy defee ngistal ak maa def day jafe.
Lu tax ñetti yére da ko leboon?
Booba daf koo leb, bëgg a woon wujj yi ne maay ñetti yére yi muy sol yépp, jour beeg lendemain beeg ba ca topp yépp sama yére lay doon, maa koy ñaw. Ndeke yépp da koo leb. Gis nga góor boo doyloo dugg ci loo mën, defal nga ko. Góor boo ko indilul tëdd ba guddi wala fajar ñu di ko yee moo ma ameel sama xaalis, kooko defal nga ko. Góor boo koy toggal lu neex muy lekk, di fóot yéreem yi ba mu set ak i njiit lu kaayam, teral ko, bëgg ay mbokkam, kooko defal nga ko. Waaye boo demee di leb ngir lan dama ko bëgg a xottil te mënoo ko it Waaw, sonal nga ko.
Wan sa moroom maa man.
Li ñu ci jàngate daal ci tabaski gi mooy def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Ndax yére lu mu cher cher, boo ko solee te sa xel dalul, du rafet.
Du fa rafet de.
Xarmaat lu mu rëy rëy, boo koy lekk sa téléphone yi naan kar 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 kar, ñeme woo cee jël benn, doo ko lekk ci sa sago.
Wala weer bi Dee na, découvert yaa yëpp dem na.
Weer bi dee na, découvert yeeg yépp dem na, nga weer sa bopp. Waxuma laa ñi nga xam ne dañuy jël seen xar mu ngand, comme ni ko soxna Awa waxee, yeew ci buntu kër. Yow boo jëndee sa xar mu ngand tamit, waa dugalal sa kër rek. Am nga ko, jënd nga ko, kenn du ko tere kenn, waaye nga dugal sa kër. Waaye danga koy yeew, heure boo xëyee génne ca buntu kër ga pour ñépp gis ko. Ah, ajaratu jaaga daal, yaayu Waly Seck faramaareen bu mag bi, daan na def bu tabaski jotee du denc dara ci frigoom. Moom xar yi lu mu rëy rëy rëy, lu mu bari këram, da koy saam li ci des, bu génnee li muy togg pour barkeelu ci, da koy sarxe. Bu paree nag, bu soxlaa xar ci frigoom, jënd xar wala mu jël meneen xaram def ci frigoom.
Loolu lañ ci wax niñ ko sama bëgg yàpp yi di di denc togg ay weer sax moom Xamatuñ, xamuñu ko.
Moo tax Moo tax ma ne la faratay tabaski mi ngi bëgg a dem.
Bala ñoo am jàmm dañoo toj lépp dugal ci frigo di ko lekk 3 weer.
Sunnay tabaski mi ngi bëgg a dem.
Ak a bon.
Ak bu ñu saamee ca kër gu mag ga, ku ne war a jël.
Waaw.
Boo duggee sa néeg ne kee de moo ëppale benn morso, kii moo ëppale lii. Pour lan?
Kër gu mag Duñu ñimee laal seen xar. Am na, gis naa ko loolu ci kër gu mag. Bu ñu demee dañ fay yendu lekk, waaye seen xar dañ naan bu ko daggate. Noonu la ñuy gàddoo tànk yaak pour bañ ku ko laal.
Bu ko daggate. Waaw, xam nga ni tabaski sa kër goro, waaw.
Buubaat sa yàpp yëpp yóbbu. Waaye am na goro yoo xam ne da ngay ñëw ñu lekk xar ma yëpp ne la dama ñibbi yaa xale.
Buub sa yàpp yóbbu. Yëpp jox la tuuti nga yóbbu sa kër.
Non, Tabaski liñ ci war a wax dafa bari.
Li ne ci àddina bi kenn mënu koo wax.
Ku ko wax ñu jàpp la.
Yow jeeg bi mënoo tabaskee sa kër goro, jël lépp yóbbuwaat.
Waaw.
Yaa nga fa kay, fa nga añe, fa ngay reere yaag sa njaboot, nga génne fàllare, génne sa tànk bu baax teg ca.
Ba ko rek mu génne lu ci génne baax na.
Wala nga ba ko Damay teg sama paan, nga jël lu la saf.
Dama dul saw paan. Bu may dem daal, boo ma ne yóbbaale lii ci xale ya, ma yóbbaale.
Loo ma ne am lii ma yóbbu.
Boo ma ne yóbbaale, ma dem ñibbi.
Yow it goro bi nga am xel xam ne nag ku ñibbi sa kër nag, boo sañoon muusal say doom di lekk.
Te njaboot la.
Àddina bi dañoo war a logique. Gis nga logique fu mu amul, jàmm du fa am. Dama koy wax fu dëgg amul.
Am na goro yoo xam tamit dañuy yóbbu xar ma yëpp, noonu ngay ñibbee sa loxo neen.
Mi ngi noonu.
Boo demee ñu la suñ doom na jëndaat.
Xam nga
Problème xar tabaski ci bis bi la yem. Bu ko defee nga Njaboot la.
Xam nga loolu it dafa ñaaw.
Àddina méttiwut, dara ñaawul, baax na.
Àddina méttiwul, xoolal.
Àddina méttiwul.
Jeeg da nga ko bu defee noonu nga bokkoog lépp, bu ci kenn xuloo, bu ci xeex, ba ko moom moo jiite woon tabaski ba nga ñëwagul.
Lépp xel la.
Méttiwul.
Nga rëy.
Def na ko tey. Bàyyi koog moom.
Xam nga buñ nee nit dafa sew, dañuy foog ne nit ku sew nga wax.
Nga dem
Gis nga sew mooy ci jëfin. Gis nga nit mën ngaa rëy. Buñ nee rëy mooy mën ngaa judd ba kenn du xam sa jikko ci ay ndawala.
Waaw, bu ko téyee nga bàyyi ko.
ay mbiri xëccoo. Loo ma gën a soxla ma bàyyi la ak moom.
Kër gi jaboot na Kër gi ñi fa amul mu yóbbaale ñeneen ñi.
Waaw. Mais am na jéeg yoo xam ne nag dañuy dem julli ji.
Yóbbu lépp.
Yóbbu lépp bu ñuy dem seen kër yi.
Waaw, loo rafetul.
Loolu rafetul. Boo demee julli ci këru famille.
Déggoo ma ne la dañuy bañ sax mu manqué.
Waaw.
Bu ko defee ñu la bu ma daggal dara, xam nga ay tànk noonu lañ koy bàyyi.
Mooy.
Waaw.
Noonu la ñuy soobee pa tànk yi ci paat bi, jël fàllare bi xar bu la neexee cinq pièces doo
Waaw.
Xanaa xamu ne eh, noblesse dafay feeñ ba ci tabaski.
lay nekk digg ginnaaw bi yëpp ak ñaari ñeenti pooj nga tegal sa paat.
Moom laa la wax, ma ne la juddu.
Noblesse dafay feeñ ba ci tabaski.
Laal seen xar tey nga dee.
Loolu ci juddu la.
Waaw, am na ñoo xamante ne seen xar
Dañuy lekk naan, dara du fa manqué. Noonu lañ koy buubaatee def ay mbuus def ay weer.
Waaw.
Yóbbu seen kër.
Dama ne
Gis naa ko nu Ma tabaski goro ndax soo demee sa xar day manqué.
Waaw.
Te bu dee këram moom ak ñaari doomam tuuti la ciy lekk.
Gis nga nit boo xasee
Congé la jëm weer. Non, fii liñ fi war a wax fi dafa bari na ci
nit boo xiifee fifi te juddu woo.
Waaw.
Juddu mooy dignité.
Danga naan bëgg bëgge bëgge.
Mooy bëgge, mooy fifi.
Mooy fifi.
Boo ko defee te juddu woo, lu ne mën nga koo xëccoo. Xanaa xamoo ni boo juddoo am dignité doo xëccoo dara.
Am na jéeg yu bañ a dem tabaski ji looloo tax seen xar leen sóoraale.
Ba ci góor yi ñuy xëccoo sax, boo diiñee moo lay fekk si ne si wa ñëw ci yow, waaye doo ko xëccoo.
Yow defal may ko jàmm rek, jaru ngay xëccoo.
Xëccoo Gor ak ku diiñ du ko def ak lu mu ci mënti doon.
Jaru ko.
Gor du xëccoo.
Waaye li nga moom da nga ko sécurité.
Waaw.
Waaw kay. mooy ñag
Doo xëccoo waaye li nga moom
Gis nga buy neex.
mooy ñag bi nga wax, mooy ñag bi nga wax.
Ñàkk na neex, bu ñëwee na am jàmm.
Waaw, mooy ñag.
Fu mu la waree ñëw dina ñëw. Bu ko doo ko woo Mooy ñëwal boppam.
Soxna Awa, doguma la. Waaye xam nga gis nga ki dul xëccoo.
Ñu tëj.
Waaw.
Day fekk mu mel noo xam ne ku góor ki lu ko keneen xëccoo xëccoo ci moom la jëm si.
Waaw.
Jeex na, tëjal.
Loolu mooy ñag bi.
Tëjal, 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 tëjal.
Ma tëjee foofu di ko jaajëfal sama yaay ji, dama ko yàgg adoré nag ak musóor gu rafet gi
Modou Fall ji.
Bilaay ndeysaan.
ak sama mag ji soxna Ndey Kumba, teint noir bi, diamant noir, madame Kane. Dama leen a yàgg safoo nag ak di leen faale saa su ne. Ah, di dellu di wax rek, lépp ci benn fan la.
Ñu tënk waa kay.
Waaw, looy bañ mu ñëw bu ko appal bis.
Waaw.
Lépp lu ñu appal bis, appal ko dat, dana la romb.
Waaw.
Kon nañ teey te ànd ak teey. Yeyum kaani xeeñ nag du yeyum guro.
Ku nekk def Lu bari nga sonn.
teey. Nañ teey, foofu laay jeexale.
Ñaaw.
Ah, di nuyu nag wax dëgg Yàlla ak a ziar sëñ Muntaxa Mbàkke mu sëriñ Basiru Mbàkke Ibnu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Ah, di nuyu nag soxna Amina Laay mu Muhammadul Amin Laay di xalif général kullu Laayeen, ak sama géer gu baax googu magi caneel nga xam ne sànq léegi dana ma dinaa la jëndal xar.
Yéen bi.
Yu baax yi nag faaw ñu koy wax.
Waaw.
Ku def lu baax ñu wax ko.
Ñu wax ko, dëgg la.
Ku deful doo dégg dara.
Dégg dara.
Waaw, ñu wëlbati ko nag di nuyu ñëpp ak a ziar ak a jaajëfal suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne fu kër gi commencé ñoom ñëpp nag toog nañ ci seeni salon, ah, nëbb seeni commande di ñu suivre. Ah, di ñaanal sama yaay ji rek may mun a mbeng sengar daan donay mboor mu yàgg fi te wér. Di ñaan suñu borom nag mu may ma xéewal yi ma ko bégalee.
Waaw.
Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.
Waa kay, kontaan nañ soxna Soda. Waa Adja, soxna Awa Bali, yow tamit looy tàggatoo ak sa musóor bi? Macha Allah, yàggul dara ñu ngi la doon décoré ndax ñaa ngi ma ci doon partagé ci lépp rek ci nga xam ni ngay taxawal cosaan ak aada, ndax lii moom foo ko taxawee ñu xam ni identité africaine la, identité sénégalaise. Ñan ñoo la doon décoré? Nga tëjee foofu ak gannaaw bu ñu la jaajëfalee ba noppi ci wuy si bi nga ñu wuy si nag. Te tey metti woon na lool ndax dañuy commencé tey suñu émission bu mag di classe affaire, plateau baa ngi foofu ñuy defar. Moo tax sax tey dama leen a bëggal a tegal ay canapé ñu sàjj nañ ko daan defee, mais lépp rek ci classe affaire bi moom la ñuy waajal tey 21h, nañu ñëpp xaar ñu jëm
Macha Allah. lii baax na, lii baax na.
D'accord.
tabaski gi. Macha Allah, émission bu mag bi Walf njëkk koo def di ci créer lu bari, société bi ak lépp lu jëm tabaski, imaam yi ñëppay jàll bu soobee Yàlla. Tey lay doon, daaw lañ ko door ak Abdallah. ñu ànd ci liggéey liggéey bu ko kenn rate tey.
Loolu am na solo loolu. Loolu bu ma demee damay woo sama goro bu baax bi Aïda Mbengue, première déléguée femme ici au Sénégal.
Waaw. Nee ko nañ ko xaar. Waaw. Nee ko nañ ko xaar.
Ah, bokk ak sama yaay ju baax ja ndey ak baay.
Ni ko classe affaire xaar.
nekk sama goro te lu baax mu ni jëlal sol wala jëlal takk ak defal leen seeni jabar. Maa ngi koy ziar bu baax. Ajaratu Aïda Mbengue ca Kaolack.
Jërëjëf Adja, ñëwal.
Jërëjëf.
Soxna Awa, ñëwal.
Jërëjëf, kontaan bu baax macha Allah ci dalal bi, soxna Ndeye Kumba, di gërëm ñi nga xamante ne barki démb rek le 9 samedi ñoo ma doon takkar raaya bu mag fee sa place des souvenirs Alf, ñu jiite ko macha Allah. Di ci gërëm madame Ndiaye, di ci gërëm Medine Touré nga xam ne moo ko soxna Mimi Touré ñoo bokk ndey ak baay, di gërëm tamit Fabia plateforme Bay Sawar, moom tamit ndeysaan bis booba mu ngi ma doon takkar raaya, muy benn bis boo xamante ne dafa tombé, xëy na lañ gis ci man bam jaral leen loolu ñu may takkal raaya di ma jox awat. Ñoom ñoo ko gis, waaye nag dañ ni ma soxna wa boo gisee ñu koy def mooy dangaa bokk ci ñiy jaay Sénégal. Benn mooy ci robb yi, ci wax ji, ci musóor gi, ci daal femme africaine bi nga xamante ne macha Allah, Fu ma taxaw rek waaw damay jaay sama réew.
Moom daal africaine rek 100%, macha Allah.
Te awma tamit lu dul Sénégal, fu ma réew mu ma mën a tukki Sénégal rek laay ñibbisi, lu ma guddi guddi Sénégal.
Yàggoo tukki ñu lay ko jëla photo. War na mën a nekk.
Loolu Yàgg na parce que Face of African Black and Beauty bi ma koy win, bi ma koy gagné, ay américaine ñoo ma doon jox award bi parce que xam nañ amin, xam nañ man dégagement bi ma am ak ni ma fonk.
Allah. Yàlla nañ koy-